Am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bul amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Ñu ngi dab ki nga xamante ne nii moom mooy Pape Mbaye. Pape Mbaye, balaa ñuy sori, dañuy jox la nga nuyoo, nuyu mbokk téléspectateur yi seetaan. Ñu ñëw ci liiru, waaw, ñu ñëw ci monument ba pare. Liiru, ñu ngi lay nuyu.
Di leen fay yéen ñëpp.
May leen waay, may leen waay.
Ama jàmm, ñu dañoo arrière tuuti rek. Ñu dañoo war a arrière tuuti.
Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan ci teewaay bi, ndax tey soo xoolee, soo ñëwee fii yéen ñëpp tey, tubaarkàlla macha Allah, ak Aziz ni mu gëjee ci làmb, vraiment dem tukki woon, xam nga ni am na lu mu liggéey ci làmb, am na lu mu fi jot a bàyyi ba muy tukki. Tey soo xoolee lii rek, xam ni xale yi dañ ko namoon, Guédiawaye namoon ko. De retour de Aziz Pambaay, waaw, retour de Aziz Pambaay, vraiment su ñu waxee ñu kontaan. Tey mu def rafet, gis Pam Mama teew nii léegi teewaay di sonn ci xale yi tamit, leen ñoru ko tamit lu dul Guédiawaye. Te ku nekk sa gox nga am, te ku nekk sa gox ngay tiitaroo. Man su ku ci am bés, dootuma am jàmm, dootuma lekk, dootuma naan, ndax bala maa am lu ma neex ñu am ndam, ndax su ñu amee ndam man maa am ndam. Ñoom su may rakk lan, su may xarit la. Tey mu def geste bu rafet, jël lu mel ni di sargal Père Diaw. Vraiment su ko defee ñun ñëpp la ko defal, ñun ñëpp la ko defal, ndax Diaw suñu kilifa la, suñu kilifa la, ndax ñun ñëpp Guédiawaye moo ñu ñor. Kum defal mel ni man la ko defal, mel ni Pape Mama la ko defal, mel ni keneen la ko defal. Vraiment ñu ngi koy félicité ci loolu, di ko ñaanal samedi Yàlla may ko ndam lu rëy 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 rëy, ndax Aziz xam ngeen ni ndaanaan la, tubaarkàlla macha Allah, ya pousse de bois, pousse de bois, ah oui, champion la, non ndaanaan la, touche de bois, ndax xam nga tax da ko fee liggéey, da ko fee liggéey pare bàyyi woon ko fi bu ko nii niilal, te loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Tey de retour de Aziz Pambaay, retour de Aziz Pambaay, nee naa daan seen nag xamul Aziz ah.
Ah.
Waaw oui, non xamu ko.
Lu tax?
Xamul, non xamu ko.
Dajul beneen.
Xamu ko, xamul Dame Sène. Xamul Aziz. Non, xamul Aziz Pambaay.
Mais tey.
Non, xamu ko.
Tey.
Waaw.
Tey waa Parcelles gépp ñoom dañoo génn ñoom it.
Waaw, tey lan nga gis?
Seen mbër. Le roi des arènes fa la nekk. Modou Lo.
Waa léegi.
Moom it mi ngi def lu mel nii.
Waaw d'accord, dama lay wax, yow lan nga gis fii tey? Ku nekk sa gox nga am. Loolu ñu def am nañ droit def ko, waaye ñun tamit yow lan nga gis fii, yow mi nekk fii? Lan nga fi gis?
Lu mel noonu.
Champion yëpp a ngi fi.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Koo fi gisul xëy na day préparé bis. Waaye ñëpp a ngi fi. Comprendre nga? Ñun daal li ñuy ñaan Yàlla, incha Allah rabbi, samedi waa Parcelle, promoteur ba Parcelle la dëkk.
Waaw.
Mbër mi Parcelle la dëkk.
Waaw.
Su bis baa, ñoo leen di ëppale stade.
Eh.
Ah oui. Ah oui, ah oui, ah oui. Dinañ tuus tuus mi, bëre bëre bi, xeex xeex bi, daan daan bi, ñëw Guédiawaye feete ko incha Allah rabbi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla ko Yàlla defal. Di ñaan autorité nekk Guédiawaye ñu ñëw ñu jàppale ko Aziz Pambaay, ndax ñu mën a jël. Ñoom soxlawum xaalis, ay billets rek lañ soxla, ay billets rek lañ soxla. Ñoom soxlawum xaalis, ay billets lañ soxla, ndax xale yëpp dañoo bëgg a dem. Vraiment li ñu gis fii tey dal na suñu xel, seet na suñu xol, sama xol dafa sedd ah, ndax damay wax àggale gu ma Pape Mama Fall ñëw. Vraiment gis naa li muy daj ci xale yi, di sonn ci xale yi guddeeg bëccëg, di daj ay coona. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal muy Pape Mama Fall. Maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, ndax li muy def li mooy bëgg sa gox. Nit ku ne sa gox nga am, nit ku ne sa gox ngay tiitaroo. Deretu Guédiawaye mooy daw sunu yaram ñun. Comprendre, deretu Guédiawaye mooy daw sunu yaram. Gis nga li mu def nii, sama xol di sedd. Ba pare mu jël bis bi di sargal Père Diaw, ñun la ko defal. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm te Yàlla may ko ndam sedd guy. Kontaan naa ci yow vraiment, taxawaay bi tey sama xol dafa sedd ba ma gisee xale Guédiawaye yëpp génn. Vraiment sama xol si sedd na bu baax. Jox leen ko mu wax ndax guddi dama ñaan autorité yëpp ñëw jàpp. Soxlawul xaalis, nee na ay billet la soxla, nan ko jàppale, jëndal ko ay billet jox ko. Comprendre nga? Loolu lañ soxlaa, ndax xale yi tubaarikàlla macha Allah ñoom ñëpp a bëgg a dem stade, te promoteur du ñu gën a gore ah. Promoteur du ñu gën a gore, ndax xamal tax du ñu gën a gore? Kii dafa dem voyage yi, yàgg fa lool, ñëw mu yëkkati avance am jox ko. Kon kooku du ñu gën a gore. Liñ ko mën a fayee muy lan? Feesal ko, dugal ko stade ba mu fees dell, daan daan bi ñëw Guédiawaye ñëw feete ko. Loolu dong la ko mën a fayee, te incha Allah rabbi dina am. Jërë ngeen jëf, joxal Pape.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy jaajëfal monument nga xamante ni yow sa teewaay saa boo teewee Géejawaay gépp dañuy kontaan. Waaye nag man naar yi, naar yaa ngi nii, ki demoon voyage ñëwaat, ki ñëw jël ki nga xamante ne ni moom mooy Dame Sène, ñu naan ko dajjil beneen paquet ca xeex ba, ca bëre ba, ca mobilisé ba. Tey nga tànn ki nga xamante ne nii moom mooy Dame Sène, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billah, bismillah. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal sama papa, sama yaay. Waaw, di gërëm waa Guédiawaye nag bu baax a baax a baax. Ñun moo ñaaw lu gën a rëy Guédiawaye, fu mu mën dem si àdduna, dërëm Guédiawaye mooy doon yaram. Ñun ñuy waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Li may wax rek, man du ma wàllu, du ma milliardaire, du ma dara, mais kon c'est que kii marabu la wala mara wala borom xaalis bi, mooy doomu aadama yëpp ma bëgg. Man Seydina Omar ma saa di fenn, muy mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ma bëgg. Ayib nekkul xaalis, yëg-yëg la, fonk doomu aadama. Waaw, te gars yëg nañ ma, fonk nañ ma, man tam ma delloo leen ko. Maa leen sant bu baax, di sant école di Mafram bi ma bàyyi ko, di nuyu école di Guédiawaye yëpp nag, bàyyi benn équipe yëpp leen gërëm, sant ñëpp. Waaw, di ñaanal sa papa Mafram, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Sa papa Sakho Dior, Yàlla na ko xaare àjjana barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay papa Sakho Dior li fi toog, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko jàmm, may ko salaam, papa bu baax, papa bu gore. Waaw, di sant bu baax a baax sunu grand, sunu frère, sunu lépp, muy papa Mama. Di sant mbëru Guédiawaye yëpp. Mun naa ne Pape Mama kii amul mag, amul ndaw, si kaw ba suuf, mbëri wala seen xaalisam, dooleem, conseil am, lépp bàyyi itam, bàyyi lépp def ko. Man su ma jàppee am na lu tax, billaay wala du xaalis, mais kii dama koy jàpp, dama ko téye, fonk ko loolu, muy jàppale ñëpp te xool dara, gis fi dara. Ñu ngi koy sant bari gërëm. Di sant école de Mafam, staff bi bu ñu leen Staff yëpp ñu leen nuyu.
Di nga sant Pape.
Waaw, di ñaanal suñu grand frère Lac de Guiers numéro 2, Yàlla defal ko jàmm fee mu nekk, Yàlla génn ko léegi incha Allah bu neexee Yàlla. Jantal grand bu baax, ñu koy ñaanal jàmm. Guy gi ñu koy wax décourage, bu si ñu koy wax décourage, guy gi suñu grand, suñu lépp. Waaw, na xoolaat toogaay bi, dafa war ñëwaat. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ñaanal mbëru Guédiawaye yëpp. Papa Boy Djiné, ñu wax Madji Madji, suñu frère, suñu xarit, baax lool. Waaw, jabaram day génn nekk suñu xarit, yaa ngi yëgal xaalisam bët duñ may. Ñu ngi leen ñaanal jàmm ñoom ñaar, di wax àdduna nag lu metti yàgg na sa àdduna. Waaw, muñ maa loolu, ñu ngi koy ñaan Yàlla muñ loolu.
Mi ngi noonu, kàddu yi am na solo, waaye gëjoon nga ci làmb. Tey bi nga ñëwee fekk nga xale yu bari màgg sa ginnaaw, mais teewul boobu ba léegi ñoom ñi ngi jàpp. Tey jii lan nga mën a teg seen loxo lu leer loo xamante ni samedi tey mën nga leen ko wax ñu waaj?
Waaw, heureusement ba xale yi xam ka mooy Pambaay. Waaw, heureusement xale yi xam nañ ka mooy Pambaay. Yàgg maa topp li muy nekk booy. Ma tukki ñëw fekk xale yëpp màgg, mu gën a neex. Waaw, car macha Allah.
Mu gën a neex.
Mu gën a neex. Waaw, damaa tukki woon fekk xale yi màgg, am jom, nangoo liggéey, sama booy koñ. Billaay wala am jom loolu, nangoo liggéey.
Laalagum nga arène nationale?
Non, arène nationale Yàlla dogal lu ko. Maa ko waroon njëkk a bëri nag arène nationale, maa ko waroon njëkk a bëri, man maa ko waroon ubbi.
Waaw.
Yàlla su borom dogal ba dogal ma war a bëri ram daal far am lu def bëri wuñu. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ba Yàlla xaaral àjjana moom ram daal.
Wax nañu suuf arène nationale ni mu mel.
Nu amul problème, ñun ay bërikat lañ. Bëri nañ suuf fu ne, fu ne dëkk bu ne bëri nañ, bëri nañ ko suuf fu ne. Contact nañ fu ne, loolu nekkul problème si ñun.
Keroog ki nga war a bëre xas-xas loo ngeen ñi ñaar, kenn ku ci nekk wax nga sa morom wax, waaye li ma ci gën a jaaxal moom nee na taxaw kaa jug, te tey jii bëgg na jéggi la jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk sa ginnaaw.
Waaw, loolu moo xam ne moom la concerné. L'essentiel que man li may liggéey ak waa Guédiawaye staff ak waa Guédiawaye ak école de Mafam lu ñuy liggéey ñun. Suñ si paree incha Allah boo ci arène nationale nga xam ne lépp dëgg la. Ñun ñu ngi liggéey ak staff école de Mafram ak tamit woo ñëpp, di déglu ñëpp rek. Ñun moytuwuñ kenn, dawuñu kenn. Ñu ngi woo écurie yëpp la ñu woo, mbër yëpp la ñu woo, ku nekk sa xalaat, sa conseil, sa lépp. Bàyyiwuñ kenn, ñu ngi woo ñëpp la ñu woo di wàcc.
Xam nga ni daan seen daa mën a bëre.
Waaw, mën na bëre, am na fit, mën na xeex. Waaye dafa am lu ma ko waxoon. Dafa nekk man ko daam dama wax wax ju bëri, dañ maa yeb moom bu si wax wax ju bëri. Dama ne la daam booy dem lamb ji dañ lay convoqué 15 personnes. Nga jékki-jékki ñu ne ñaar moo des. Nga jékki-jékki ñu ne kenn moo des. Nga jékki-jékki ñu ne yow da ngay génn. Dañu tëj barrière yi. Man nag foofu laa lay xaar incha Allah bu neexee suñu borom. Kenn du jiitu paaka sa morom nag, ñun dañuy ñaan Yàlla sa borom kese. Mais lu ñu Yàlla may lu ñu jël, mais dañoo liggéey lu ñuy may ndam. Ba ñu jógee Europe di ñëw nekk pour daam sax, dañoo wax dañoo soxla si ceebu di jëbi. Ku war a bëre, li ma waxoon, ku war a bëre ak ñoom Boy Niang, ñu daan ay ñoom Guy ñoom Sakho Dior. War a bëre ñoom Reug Reug, ñu daan Guy ñeneen ak ñeneen. War a bëre ak ñoom Franc. Waxuñu waxu Dame Sène.
Luy loolu.
Moom moo nekk terrasse bi nag, mais ñu dañoo am fu ñu teg suñu bët. Sadio moo ko mooy écurie Balla, écurie Waalo, écurie Maalo nekk, écurie fu mu mën doon. Ay booy ñoo fi nekk yu am jom, ay mbër yu am jom. Ku daan seen grand frère ñu ñëw daan la. Man si tànk yooyu laa taxaw. Ku daan fii Guédiawaye benn mbër, ma dama ñëw daan incha Allah. Xaaral bañ pare incha Allah bu neexee. Am na ay booy daan suñu grand frère. Xaaral bañ pare ma xool incha Allah bu neexee.
Mais Dame Sène ba léegi ci yóbbante yi, Dame Sène nee na mënoo ko tee dajji beneen paquet, neen day dajji beneen paquet.
Nu muy dajee paquet yi jeex na lay dajee.
Lu ko jeex?
Paquet yi moo jeex. Dafa dajee ba mu jeex, man ma am lu ma fi def, bàyyi samay paquet yu bëree bëri dem ñëwaat.
Jël samay paquet bu ko dajoon te incha Allah day incha Allah bu neexee.
Te ngeen ma suivre Bamba.
Bambey, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Maa lay fay ziar.
Tey ñu toog plus de 4 ans wala ñu jege 5 ans. Amoo combat, nga jóge Sénégal nekk ci leneen. Tourné ñëw sa retour, jël ki nga xamante mooy Dame Sène. Muy xale bu nga xamante ne bii.
Ñëpp ko fi bàyyi.
Yaakaar nañ ko ba pare. Bëri ko fi bàyyi bari na. Ndax ci xeetu xeex bi nekk ci moom, xeetu xeex bi nekk ci moom. Est-ce que tey sa retour bi nga jël Dame Sène du xaw a nekk danger ci xale yooyu, Bambey?
Waa Thier, ñu ngi lay bëggee, di la ziar bu baax. Maa ngi jégoon sax, maa ngi ziar caméraman yëpp, di leen bëgg ak reporter yi. Maa ngi tuub, maa ngi jégoon bu baax, loolu njëkk a nuyu sax. Thier, man booy gën a ës lamb maa leen daan. Li ma Thier 19 combat, booy gën a ës lamb maa leen bëre ak ñoom.
Retour bi la wax.
Booy boor ba muy ës maa bëre ak moom. Jën kere ba muy ës maa bëre ak moom, ak ñeneen ak ñeneen di jóg Farouz ku ne laa bëre. Man Dame Sène si ñoo bëre, Dame Sène moo si gën a ndaw. Billaahi wallaahi wa taala, ku daan ñàkk a jariñ, ku daan nongoloo. Bëre général trois fois. Lamb la nag, mais l'essentiel ñun laa ñun ñu war si lamb ji, ñun ak Dame Sène. Bu nekkoon jour lamb ji, incha Allah ñu indi dindi Dame Sène, indi beneen mbër, ñu bëre ak ñoom, ñu bëre ak moom, incha Allah bu neexee.
Luy loolu.
Ba ne man su jour lamb ji laa ko indi woon Dame Sène, indi beneen mbër parcelle. Ma bëre ak moom si li ma waroon bëre Dame Sène.
Waaw, ba jàmm.
Waaw.
Mun nañu xaar Pambaay bu bëre woon ak général. Mun nañu xaar Pambaay bu bëre woon ak Sokh. Mu ñëw bëre ak Dame Sène.
Cey.
Waaw, Pambaay, Yàlla dogal na Pambaay bu gën intelligent boobu, Pambaay moo nekk nii. Pambaay bu màgg. Pambaay bu doon fooyee bëre, Pambaay bu bi du benn. Pambaay il deux trois ma la wër na ma wala may la tànk. Pambaay boobu, Pambaay bi du benn. Boobu dañoo jàng, nekk si jàng di wone, mais dañoo dem tari ànd suñu grand frère ay ambulance Sakho Dior, guy gi am seen junior 50 Cent, ah Amady, ànd ak gars yi, contact ak ñoom, dem équipe Balla Gaye, fekk fa ay booy, fekk fa ay ndaar, ay punkal nekk fa, ñoom Balla Gaye 2, ñoom fii sa Balla, fekk fa gars yi, contact ak ñoom, di dem équipe Wàll, di contact ak ñoom Alioune Seye 2, di contact ak ñoom Marley, ku nekk ñëw sa xam-xam bëri, dañoo def suñu xam-xam, ànd ak suñu grand frère ñuy conseil, ñu jëlal dara te bu ñu waree Pam Aman li ngay wax, bu ñu waree Père Diaw li ngay wax, wala grand Lirou li ngay wax, ñu boole lépp téere teg ak moom. Ñu lu ñu wax rek, ku am milliard jaaxal ñu, ku ñàkk jaaxal ñu, bandi jaaxal ñu, ku am jaaxal, ku ñàkk jaaxal ñu, lépp la ñu boole maîtriser.
Thier man Fall.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bul amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am